Arbitre ba sifflé waat na ndeysaan. Ndiol Jamono ak Sakal numéro 2. Arbitre ba sifflé waat na ndeysaan. Ñoom ñaar ñu ngay lewetoo. Ñoom ñaar ñu ngay lewetoo ndeysaan. Jëlante nañu. Jël na ko. Waaw waaw. Ñoom ñaar ñu ngay lewetoo. Ndiol demati na. Ndiol xeexati na. La ilaha illallah. Ndiol day raak. Ndiol neexul deret. Ndiol neexul deret tey. Xëcc na ko. Ak a wóor. Waaye li mooy lamb day saf-saf ak lamb. Maa la wax loolu. Tegal Mbaye ak Loum. Cey Jax Production. Kenn du yow. Mais dafa mel ni équipe nationale la fi indi tey. Ngor ñaax war a bëree. Ordinateur a ngi ci. Nga gis ñoom Kalmu Ndour ci ginnaaw. Ak ñoom Ibou Ndiaye. Cey lamb. Woy njom. Ñu dellu si waat Ndiol. Ndiol Jamono ak ki nga xamante ne mooy Sakal. Ña nga ca. Ay waay. Cey Mbayang. Tey waay 100% Kër Farba. Ay Momo, ay Mbayang. Waaw waaw. Ndiol jàpp na. Fi soxla wuñu fi combat bu yàgg ndeysaan. Daa war a gaaw. Ndiol ak ki nga xamante ne mooy Sakal ndeysaan. Cey Ndiol Jamono jàpp na, Sakal jàpp na. Ba léegi jàpp na tekk la ndeysaan. Kenn jéemu da def action. Waaw waaw. Cey waa jile Sakal daan na ko. Sakal daan na Ndiol.